Aywa, xibaar yi biti réew, je suppose que Ukraine ngay dem.
Waaw, moom nekk nii nag ñoom ñooy actualité bi sur le plan international. Guerre ba nag tey jii commencé ba léegi, tey la am 12 fan, maanaam 12e jour invasion Ukraine. Fi mu nekk nii nag, waaw, mooy Russie moo envahir Ukraine. Fati, force Russie nag ña ngay gën a jege Kiev fi mu nekk nii. Kharkiv démb dañu ko bombardé bu baax a baax ak Mariupol, foofu nga xamee ne ay civil daal fi mu nekk nii daal daanaka xamatuñu fa ñu jëm, ba ñu jàpp ni sax ñoom ils sont pris au piège. Armée russe nag mi ngi promettre ni ci lundi ji dina def ay cessez-le-feu ngir rek permettre ñu tijji ay couloir humanitaire ngir ñu mën a secourir ñi nga xamee ni ñoom ñooy blessé de guerre yi ak ñoo xamee ni mën nañu leen andil ay dund ci guerre boobu. Ba léegi sax ONU moom di ñu xamal ni fi mu nekk nii lu toll ci million ak genn wàll doomu aadama ñoom jóge nañu Ukraine, te loolu nag mooy crise de réfugiés boo xamee ni maanaam déplacement réfugiés bu gën a gaaw bu ñu nemmeeku foofu ca Europe depuis ñaareelu guerre mondiale bi ba léegi. Fàttali ñu jeexalee ko fële ca France. Foofu nag fi mu nekk nii élection présidentielle bu ña ngi ko fay waajal bu baax, waaye ab xibaar bu xaw a insolite, ndaxte ki di Marion Maréchal Le Pen moom dafa rallier candidat Éric Zemmour. Ñu xamal ñu xibaar boobu démb ca meeting bu candidat extrême droite doon amal fële ca Toulon. Marion Maréchal Le Pen nag di nièce ci Marine Le Pen mi nga xamee ni day bokk ci jongante bi. Moom daal jàpp na ni Éric Zemmour mooy candidat bi gën a incarné idéaux yu extrême droite foofu ca France. Waaye nag nee na ci élection yi rek la demee fekk Éric Zemmour, waaye rejoindrul partem.
Merci beaucoup Serigne Cheikh. Léegi léegi ñu dalal Oumy Samb ci météo bi.